Ala kulli haal, ñu ngi leen ndokkeel, di ndokkeel suñ bopp, comme ni mbokk yi wax rek. Ndax Baay ba muy leeral gàmmu dafa am ay jum utilisé, mooy wa kullan naqussu alayka min anbaai rusuli maa nusabbitu bihi fuaadaka wa jaaka fi haazihil xaq. Xissa yi day indi xaqu, xaqu dale ci ñëwal. Xibaar yi yenentu yi xaqu daf ciy génnee. Mu ne ko dañ la nettalil xibaar yi yenentu yi, seen jaar-jaar ak seeni coono ak yan yañ daj ak ni ñu réussiré. Soo ko xamee, xam ne coono yi mënul ñàkk, xam ne it di nga réussir. Moo tax gàmmu buñ koy def, daanaka ñun ñoo tax ñuy def siira, parce que gàmmu ki Yàlla yónnee la ñuy waxtaanee, balaa ko Yàlla di yónnee, bi ko Yàlla yónnee, nan la doon jëflante ak éeféer yi, nan lañ ko doon notee, ñi ko doon gëm nañ leen dañ toroxale. Loolu ñu ci ne ah ñan ñooy dund lool? Ah, bu ñuy waxtaanee yenent bi, ooteem ni métteem tey ci kawnu bi tey, kan nga gis koo xam ne mën nañu wax ne mu ngi dund loolu moom? Ban muxaddam, ban doomu sëriñ, ban sëriñ? Bal sax éeféer yeneen napp yenent bi, yow boo moytu, yow mi gàmm gàmm gi ci ñi nappaate nga bokk. Ba pare yaay jàngale xisa bi nag. Kon ñu sant Yàlla bu baax, xam ne événement yëpp xaqiqatan ñoo ko moom. Ñeneen ñi ci majaas lañ ci ne rek, te mat ci du ñàkk supporter, mënu see ñàkk. Waaye nag il faut joueurs yi xam ne ñoom ñoo moom match bi, ñu xàmmee seen bopp ak supporter yi. Lu tax ma wax loolu, Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu daf ne: wan fa huna jamia man qasadani. Nee na yow Yàlla, képp ku ma jublu fii ci Tayba jëriñ ko. Moo ñaan loolu. Léegi nag ku jublu Baay fii ci Tayba, yow Yàlla na nga ko jëriñ. Loolu la Baay wax. Waa ku ñëw Tayba jàppee Baay Yàlla, est-ce que da nga dugg ci ñaan bi? Baay def na yow Yàlla wan fa, yal na nga jëriñ, huna fii ci Tayba, jamia ba dafa am secret. Secret bi mooy fii la Baay juddoo. Soo jàppee Baay Yàlla, Yàlla amul judduwut Baay am barab bu muy juddoo. Kon jàdd nga Tayba, rëcc na la. Moo tax mu ne ko bi Taybati, bi Tayba jituka, jituka. Ci Tayba laa la ñëwal yow Yàlla. Ilaahi, ilaahi. Taale Baay bu nekk war nañ la laaj micro, bu fekkee Baay Yàlla looy ut Tayba. Yàlla amul barab ba fay juddoo. Bi Tayba jituka ilaahi tayba wa taaliban wa qaadian wa aiba bi munzilin mubarakin tunziluni wan fa huna jamee man qasadani ajir fuyuudal ilmi, ajir fuyuudal ilmi. Léegi nag ana fuyuudal ilmi yi? Ajir fuyuudal ilmi. Moo tax képp ku ñëw Tayba te jëriñu tax laa jóg ci Yàlla, il faut que nga am koo jëflanteeg.
Ndax Tayba gannaaw Baay la. Bu doon jamono Baay la, ku ñëw gàmmu Tayba fekk fi Baay, Baay tax laa jóg, di nga jëriñu. Mais bu baax Baay xasee jàll nag, problème day am. Il faut nga jublu waa ji rek mën a ñëw Tayba. Ah, ku wan gannaaw waa ji doo jëriñu. Kon kan mooy jëriñu? Kon Tayba dafa am caabi. Nekku da ngay paas ñëw Tayba rek, buub li ngay buub dem. Déedéet. Nit ñi sonn nañ trop pour nit ñi ñëw Tayba, waaye nag am na lu ñu waroon a jiital nag, mooy sonn pour nit ñi dem ci waa ji, ki nga xam ne moo yor caabi njëriñ. Kon ala kulli haal min al axwaal, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Wax na dëgg, Tayba fii, waxatama fati fii la ci Tayba, du Koosi, du Lewna, du Saam, du Medina, fii la waxatama fati. Comme ni mu ko waxee nag, waxatama fati moom ala kulli haalin, yaakaar naa bi ñu juddoo ba léegi ci faydu, benn firi bi la ci muttafaqun alayhi, ndeke benn firi bi dara baaxu ci. Benn firi bi ci la ñëpp dëppoo, ndeke dara baaxu ci. Ah, lu ko waral nag mooy caabi xam-xam yi ma nga gànnaar. Te Baay waxoon la ne fa yaa laka min mar'an hunaaka wa masma'i taral ilma hunaaka, hunaaka, hunaaka fële. Ah, waxut hunaa de, hunaaka. Tufassaru mahma zalika, waxut zalika de, zalika lële fële. Xabru bële, waxut xabru bii de, xabru bële. Il faut que ñu bàyyi xel te tadabbur Cheikh Ibrahim. Te nit ki mënta setantal te amul leer. Nit mënta gis yoon te amul ku koy niital. Lu ko mooy dafay xus si lëndëm rek. Kon nag, fa yaa laka min mar'an hunaaka wa masma'i taral ilma wal irfaana yajri tadafuqa. Waaw, kon nag foofa lañ la wax, fexeel xam foofa fan la. Àddina bi yaatu na. Ah, fexeel am localisation bi rek, du noonu lañ koy wax. Ah, nga fexe xam fan la. Àddina bi yaatu na. Kon su ko defee, Cheikh Ibrahim nee na, fa man xaafada ala ma ramaznaahu inshaa Allah ala siraati mustaqim. Cheikh Ibrahim nee na képp koo xam ne liñ junj comprendre nga ko, dox ci, dégg nga, wëttu ko, inshaa Allah, bu neexee Yàlla yaa ngi siraati mustaqim. Te góor ñi fa lañ rawante, góor ñi fa lañ rawante. Kon nag, waxatama fati, bu fekkee ne Baay dafa juddu fatoom mat ko, avant muy juddu fatoom matut, wala de? Kon am na jamono yoo xam ne dafa am kiiraay, muy dagg benn par benn, di dagg, di dagg, di dagg ba kiiraayam mat. Ah, ku tàmbali di dagg say kiiraay kay, amoon nga kiiraay. Ah, te ku am kiiraay am mbugal. Ah, mahma asalal hijab hasalal iqab. Waaye Baay moom amul hijab, dégg nga, amul hijab. Hijab bi dox diggante ak Yàlla amu ko, waaye nag am na hijab bu koy iir shahada, muy xëtt benn par benn, di xëtt ba ñëw ubbeeku génn. Waqad tama fati alamu shahada. Moo tax Ibou Diouf mu ne biddiw baa nga fàqoo xaybu, daanu London, pays Angleterre, Yàlla ngi ñooy wan ne mooy buur Sidi Barham. Kon biddiw ba ma nga fàqee baxee koo xaybu, di ñëw di xotti, di xotti, di xotti, di xotti ba ci henda Mahdi, fatu bi soog a mat. Su ñëwee nag fatu bi mat, atam juma biddiw ba ca fiqoon Fenk biddiw ba fenk rek, suura wa bàyyeekoo na xaybu, ñëw na shahada. Loolu ku liir vidéo Waqad Tama Fati di nga ci am bunt. Kon nag su ko defee mbokk yi, Waqad Tama Fati Cheikh Ibrahim moo ko wax, waaye du xusuusiya bu bàyyi jagoo. Yenentu xaybu la bàyyeekoo ñëw shahada. Kon bi mu juddoo rek yawmul awwal rek Waqad Tama Fati. Bu juddoo nag ba am suura ba jëmmu ji taxaw it, ba tey mu ngi ci rijaalul xay bi, ba tey mu ngi ci biir xaybu, ci biir shahada di xotti nag heure, waxtu, bés, semaine, weer, at, benn at, 2 at, 3 at, 4 at, 5 at, ba 40 ans Waqad Tama Fati mu taxaw. Yaa ayyuhan naasu inni rasulullah ilaykum. Ah, su ko defee nag foofu Waqad Tama Fati nag ci lay soog a muqaarana ak waqataanat ñu lënkoo. Wa illaa Waqad Tama Fati ci juddu ba diggante waqat inda mahdi ba ak waqat xanat des na 40 ans. Te diggante bu gàtt boobu 40 ans. Ah, Cheikhu Tiyaani bi mu juddoo ca Faas am mawlid xatmi ama naqshin Waqad Tama Fati, biddiw bu fenkoo xëy bu ñëw, ñu ubbil ko mu ñëw egsi, suura bi taxaw. 46 ans xama dawin Waqad Tama Fati waqataanat jamiu rijaali xëy bi taxta qadaay. Cheikh Ibrahim ñëw 1900 Waqad Tama Fati bàyyee ko xëy bu ñëw. Léegi nag 29 waqat anat waqat tama fati waqat anat. 1954 waqat tama fati taxawaat. 1975 waqat tama fati waqat anat taxawaat. Kon nag su ko defee Ibrahima Diouf ne, wala Cheikhou Faye ne Ibrahima Diouf gént naa biig bag bu wen mbóoti mbóot ba woo xaybu. Bag bu yen, bag bu yenu mbóot, waxul mbóot de, sirru sirri. Waaw, maanaam mbóot ma topp ca mbóot. Fala bag bu ko yenu laa gént. Atam juma biddiw ba ca fekkoon ànd ak mbóoti mbóot. Aw jadani xaqan li jabri ka fee ne wakiilu mbóoti mbóot. Ah, loolu la de, dafa mel ni loolu la de. Ah, voilà, ànd ak, waxul ànd ak mbóot, waaye ànd ak mbóot ma topp ca mbóot. Léegi nag mbokk yi, léeg-léeg nga dégg ñooy la bàyyi moom lañu wakkilu mbóoti mbóot, mbóotu mbóot, benn bi muy yonent, benn bi mooy Cheikh Tidiane. Déedéet, wérut de. Ah, parce que lim nekk ñaar rek moo tax ñu séddale leen ko, di teguñ ko ci benn logique. Ah, lan mooy wikaala, lan mooy wakiil? Mooy mission sàngam yow lañ ko bàyyee nga doxal ko. Bàyyi nag liñ ko jox mooy sirru sirri. Cheikhu Tiyaani lañ jox sirru, moom lañ wakiil sirru. Cheikhul Xay lañ wakiil sirru sirri sirri. Luy nag mbóoti mbóot. Ñun suñu waxee mbóoti yenentu am na lu muy firi, mais bu ko gaa yi waxee bokk teg lam koy lañ ca njublu ñoom. Yenentu bu taxawee indi shariatu lu mu ëmb siroo ngi noonu. Tariqam jamono yooyu lu mu ëmb siru siree ngi noonu. Xaqiqa lu mu ëmb kon siru siri siree ngi noonu. Léegi Cheikh Tidiane bu ñëwee lu ñu koy wakkil, lu mu war a doxal, kon siru wakkilu siru la, wakkilu siri. Léegi bàyyi bu ñëwee lu mu war a, lu ñu koy wakkil, siru siri mooy xaqiqa. Léegi Cheikh bu ñëwee lu ñu koy wakkil, siru sirri sirri.
Léegi nag kon su ko defee mbokk yi, da ngay gis ne kon buñ ne hëlzal wirdu nahju Muhammad, kon siru bi mooy siru yonentu, jubluñ ci sariya, jubluñ ci mbootu yonentu, waaye nahju Muhammad tariqa bi lañ ci jublu. Ci ñun buñ ko waxee. Waaw, léegi nag kon yonentu bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi lañ wakkiilu, wakkiiluñ ko tariqa bi. Tariqa bi mooy siru bi nëbbu ci biir shariatu, wakkiiluñ ko ko. Kooku Cheikh Tidiane lañ ko wakkiil, moo ko war a liggéeyee. Waaye bàyyi liñ ko wakkiil nag mooy xaqiiqa bi nëbbu ci biir siru, muy siru sirri moo ca topp. Mu des nag wa sirri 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 wala waarif. Su ko defee ne mu yenu lay mbóot ci biir Cheikh Tidiane, xamaltu siraqatu wilaaya. Léegi nag kon yenentu bu taxawee ca kanam indi shariatu day ëmb loolu, kooku it ëmb, kooku it ëmb. Boo ëmbee sa doom moomu sa sët, kooku ëmb tamit sëtam, sa sët sëtaat. Ah, boo ëmbee sa doom, boo ëmbee sa doom moom kum ëmb? Sa sët. Ah, moom sa sët bi kum ëmb? Sa sët sëtaat kum ëmb? Kon léegi soo ëmbee sa doom moom mu ëmb sa sët, léegi kan lañu wakkil moo war a jut sa sët? Moom mu yow wala moom? Ah, kon kay mooy wakkilu siri bi. Léegi bu juree sa sët, sa sët sëtaat, kan lañu wakkil pour mu war ko jut? Sa sët. Kon bàyyi lañu wakkil sirru sirri, te sirru sirri mooy xaqiiqa. Moo tax mu ne atam juma biddiw ba ca fekkoon ànd ak sirru sirri. Moo tax bàyyi bu ñëwee sirru sirri rek lay woote. Wal ummatu qasdi fihi mu an sirru sirri. Tawaytu wa sahaltu tariqa ila al xaq li kulli muridi wasil xaq bil xaq. Kafaytu sixaabi fi tariqi anaaha wa kulluhum bil jazbi naala munaa. Wusulu jamii almasikina bi xabliya taxaqaquhu man lam yukazib bi rabbiya. Mbóot ma ne wala qad atalfatu la si qarumtumu wa in udtum udna. Mbóot mi moom day dem ak a ñëw. Ah, Ibou Diouf ne ko yàgg ngaa wàcc, xam nga ne bàyyi moo sa wàcc. Bul ñu idi ñas waxal ni sama kaan. Kon mbóot mi lay waxal, mbóot moom ci wàcc la dëkk. Waaw, mbóot mi moom ci wàcc la dëkk, yàgg naa wàcc di rappel. Kon nag moo tax Cheikh Faye ne ko gént naa biig bag boyen mbóoti mbóot ba xaw xëy bu wàcc Soodaan. Ibou Diouf ne ko wax ma bag ba fa mooy teer ndax ma présenté gaar ba. Cheikh Faye ne ko ker bu siflee daal na nga yëg ne àdduna bi yëpp danañ bëbbu faydu la. Waaw, minee bari ya teew fa gaar ba. Waaw, su ko defee wàccee marchandise yi. Booba laa fa ba ñëw Sokone di xaar Nuuru Diina. Maa ngi teeru bag bu yen mbóot Sidi Barham. Bag boobu nag mooy suuraab Cheikh Ibrahim, mooy yenu mbóot mi, xamaltu sira. Moom la gént mu bàyyee ko xaybu war a ñëw shahada. Léegi nag kon su ko defee moom lañ tuddee at jënu mag, nekk ko mbaal nag mooy baayam. Mbaal ak njàmba ngi mbaal nga jën wu mag wi, yaa ñu teree dee ci maya. Kon alaa kulli haalin ci tënk daal, atam juma biddiw ba ca fekkoon ma ngay daanu London, atam juma biddiw ba ca fekkoon ànd ak mbóoti mbóot. Dégg nga, bag boo en mbóoti mbóot aw jadini xaqan li jabril kasri extra. Beneen bi ci tegu mooy kuréel bu njëkk baa bu mujj ba tamit ñu ngi ciy bëgg a rey nit ñi. Kuréel bu njëkk baa bu mujj ba bàyyi lañ doon wër. Ñun la Yàlla jagleen min ka Sidi Barham. Ah, Voilà, kon su ko defee kuréel ba njëkk ba, gaa yi ñan lañ koy def? Ah, kuréel yonent bàyyi lañ doon wër. Waaw, saxaaba yi lu ñu waree bàyyi te am yonent? Ah, bàyyi dafa gën a for yonent ba ñu wër bàyyi, te bàyyi moom yonent bee ko xamal Yàlla fa mu nu attaani al ilmu. Oui, Ibou Diouf la kay. Bi moom oui, Ibou Diouf la. Ah, nañ tax ñu xalaat affaire bi. Ah, waaw, parce que lu ko waral mooy pays bi philosophie la ñuy def. Xam nga Cheikh nee na xam-xam bu jógee ko ci man philosophie la, te wax na dëgg de. Kuréel bu njëkk ba mujj bi rek nga jël ñaari kuréel yi, Makka ak Faas, mu jeex. Philosophie la di du xam-xam. Parce que est-ce que boo ko tegee ci balance bi dina nangu? Loolu mooy problème bi. Il faut nga xam bàyyi lu mu yor. Il faut nga xam bàyyi lan la yor. Léegi kuréel bu njëkk ba ak bu mujj ba, bu fekkee kuréel bu njëkk ba ak bu mujj ba bàyyi lañ doon wër, kuréel bu mujj kay du Cheikh Tidiane. Kuréel bu mujj ci xeetu yonent mooy ñi ànd ak Iisaa, te ñooñ bàyyi leen jiitu. Kon lan la bëgg a jàngale? Kon feeñu faydu bi, te faydu bi di feeñee ci baay, kuréel bu njëkk ba ak bu mujj ba lañ doon seet kan la bo kan mooy kan, ci kan la faydu bi di feeñee. Kuréel bu njëkk ba mooy tabaqatul ula baxda zamani Cheikh Tidiane ca Muhammadul Hafiz ak seen xiiti. Ñoo ñooy kuréel bu njëkk ba ñi doon wër borom faydu bi. Kuréel bu mujj bi nag mooy mbooloo Abdoulaye Wuld Daaj. Ñaari kuréel yi ñoo doon wër borom faydu bi. Ku nekk foog ne sa waa ji mooy borom faydu bu mag bi axiru zaman. Ah, léegi nag Cheikh Tidiane nee na taati fayda. Cheikh Tidiane génn àddina rek, Mamadou Hafiz taxaw, gaa yi ne est-ce que du mooy borom faydu bi? Ah, Abdoulaye Wuld Daaj ñëw, gaa yi ne moom la, te fekk ñaar yëpp majaas la, xaqiqa bi nañ doon wër, borom xaqiqa bi. Dégg nga, mooy kuréel gu njëkk ga boo ñëwee ci ba ci mujj. Dégg nga, bu fekkee da nga ñëw ci ga ca topp nag, da nga kuréel bu njëkk ba mooy tabaqatul ula, mooy ñu ànd ak Muhammadul Xaafis, ba ca topp mooy ñu ànd ak Bëddi, ba ca topp mooy ñu am Ahmed, ba mujj ba nag mooy ñu ànd ak Abdoulaye Wuld Daaj. Ñii ñëpp borom faydu bi haqiqatan lañ doon wër. Dégg nga, pour ñu mën koo liggéeyal, nekk ay mineur yu wàccee marchandise yi. Waaye ñun la Yàlla jagleel. Waaye ñun ñan la? Ñun dañoo fekkee jamono baay. Kon ñan la? Est-ce que kon ñi koy waxtaanee nii bayti bi baax na si ñoom? Ah, parce que kuréel bu njëkk ba ba ca topp lu leen teree am baay. Waaye léegi ñun nuñ ko ñàkkee fekkee ba pare di ko am? Ah, ñee kay seetal rek la leen ko teree am. La leen ko xeñ moo ñu ko xeñ. Ah, mooy ñàkk fekkee. Ñee fekkewuñ, ñun fekkewuñ. Ibu yu def ne ñun, yow da nga caa bokk. Ah, baay bu génnee àddina na saxaar la bu lonkaat ay bagoo jëm feneen. Kon boo ñëwee gannaaw ko fekk saxaar bi dem, wax dëgg fa Yàlla, ah, doo mën a arrière temps bi ba jamono yi fi saxaar bi garaaw gaare woon di joxe ay marché nga jël sa wàll. Ah waaw, loolu moom c'est impossible, mënu nekk. Kon ala kulli haalin min al axwaal, ñii bayti yi ñu bëri ñu ngi leen ci neexalee, ñuy jàpp ne ñu ay taalee bàyyi lañ, foog ne jàpp nañ jaan ji, fekk mbubu jaan bi lañ jàpp. Xam léeg-léeg nga jàpp mbubu jaan, xam ngeen mbubu jaan, jaan ju simmeeku Ci meeku jaan. Mbubu jaan la ba tey de, waaye mbubu jaan la de. Ah, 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 jaan la waaye du jaan. Léegi nag kon su ko defee, xar mi dem bàyyi fi buum bi, nga téye buum bi, garaaw, téye nga buum waaye téyewutoo xar. Ah, kon lu tax ñun lii leer ñu, ñun lu tax dañoo ànd ak waa ji? Ah, dañoo téye ci xar mi. Kon nag sant leen ki doon yenentu. Wax ju am solo ngi noonu. Ah, parce que ki doon yenentu mooy leeral comme ni yenentu doon leeralee. Yow nag soo ne yaa ngi ànd ak moom te dara leeru, yaa war a toog nga xoolaat jokkoo bi ndax amul lu ci desam déet, amul lu ci manqué am déet. Say kayit, est-ce que dara manqué wul wala déet? Yaa ko war a xool. Kon kuréel bu njëkk baag ba ca topp yëpp mooy bi Cheikh Tidiane junjee faydu, ñi ñëw gannaaw yëpp dañ doon wër borom faydu. Waaye ñun la Yàlla jagleel ñu tombeek borom faydu. Loolu Ibou Diouf doon woy. Waaye du ay kuy yenentu, waa kër yenentu, waa kër Cheikh Tidiane, déedéet. Il faut nga xam Baye ñëwam ci kaw suuf pour lan la. Ah, lan mooy objectif am? Baye lu ko tax ñëw? Wax na ko: wal ummatu qasdi fihim an asuqhum ila hadrati bari rahim. Loolu du doon objectif yenentu, du taxtoon a ñëw Cheikh Tidiane. Loolu jamonoom jotut. Ah, waaye dañ ne faydu baa ngi ñëw te soriwul, ku nekk di ko fuglu époque par époque, jamono par jamono, ba faydu bi ñëw feeñ ci Cheikh Ibrahim. Ah, kon nag ñoom lañ doon xaar, mu ngi mel ni kuy xaar Mahdi te gisoo ko rek. Li ci am solo mooy yaa ngi ko xaar, gëm nga ko, waaye Yàlla dafa dogal da ngay dee mu soog a ñëw. Kon gëm nga ko, amu ci problème, dégg nga. Waaye nag am na loo manqué mu feeñ sa jamono, nga jébbalu ci moom. Yàlla du la ci atte nag ndax danga koo manqué, ndax Yàlla programme ko sa jamono. Amaa nag kuréel yu njëkk yaa, kuréel bu njëkk baa ngeen toj, ñooñu ñoom am nañ fatu, li Baye indi am nañ ko. Kon ñoom liñ gisul rek mooy borom faydu bi Cheikh Tidiane wax ne mooy feeñ tasaare tariqa bi, te tariqa bi tasaaroo ci loolu lañ gisul. Waaye ñi tarbee ci Abdoulaye Wuld Baye, Yàlla ji nga àgg lañ àgg, maarifa bi nga am lañ am, buñ la ko gënta am le sax. Ah, ndax xam nga ne ndab fu mu xumbee sa lekkin woo du baax. Ndab fu mu xumbee, ah, ay ponkal tiim ko, doo nekk à l'aise. Ah, moo tax xoolal rek. Ah, Cheikh Tidiane xanaa kii la, jàmbaar la. Ah, Cheikh Tidiane du lekk kat de. Ah, séeréer duñ lekk kat de, surtout seeneen yi. Ah, kon il faut que ñu nekk nit. Baye dafa ñëw pour def nit ñi nit, il faut ñu nekk nit. Beneen bi ci tegu mooy Baye, dégg naa fan yi ñu koy wax, Baye dafa waxoon mag ñi àndoon ne leen sant leen Yàlla, ëpp leen yeesu leen. Man loolu nag nga koy nettalee te rusoo sax laa xamul. Mu ne ëpp leen yeesu leen, ñu ne mooy su ngeen ñëwoon, su ma ñëwoon ba dem ngeen soog a ñëw, da ngeen a ëpp. Su ngeen ñëwoon ba dem ma soog a ñëw, da ngeen a yées. Léegi ñun nuñ def ñun? Ñun dañoo ëpp kon. Te pourtant loolu nit ñaa ngi koy nettalee mel ni ñu ne ci benn programme. Ah, bàyyuñ ci sa xel. Waa kon kay ñun dañoo ëpp. Kon loolu li muy jàngale dafa jàngale xam-xam yu bari. Kon Baye dana ñëw, dana dem. Ah, su ngeen ñëwoon ba dem ma soog a ñëw, kon am na benn jamono Baye newu fi. Su ma ñëwoon ba dem ngeen soog a ñëw, kon danaa ñëw ba dem am ngeen soog a ñëw, kon am na ay jamono du ngeen ma fekk. Kon ku la bëgg a gëmloo bàyyi fi toujours nag. Ah, te Baye nag moom la dana dem, Isa aba damay dem bu ma delloo sama borom. Ah, Waaw, dof dof lu fi ne bàyyi mu ngi fi, jox ko gàmmu gi. Lu ko teree gàmmu gàmmu gi? Ah, xam nga nu mel? Ñu teg ceeb añ rek nga xiif naan añ naa ci baatin, ba moytu balaay timis nga dee. Maa añ gi ci baatin gi dara dul jëriñ dara sa biir bi. Ah, mooy bàyyam fi te fekk bàyyi newu fi. Ah, maam sa bopp ngay nax rek. Waaw. Ah, xoolal bu fi, xam nga ne bàyyi bu fi newoon pays bi du demee nii. Ah, kon ëpp leen yéesu leen, loolu firiwul loolu. Te am na ëpp goo xam ne bu fekkoon loolu mooy ëpp du bàkkaar, parce que Yàlla bu dogalee bàyyi ñëw ba dem nga soog a ñëw, xanaa bàyyi rek mooy xalifa Yàlla ci kaw suuf. Dafa am benn jamono bu xalifa Yàlla di fi ñàkk nekk ba ngay ëpp ka yées. Kon kay loolu wéru ci xam-xam. Ah, su ma ñëwoon ba dem ngeen soog a ñëw day na ëpp. Kan mooy bàyyi? Caméras. Yéen su ngeen ñëwee du ngeen fi fekk caméras, lu leen luy ëpp gi? Loolu du xam-xam. Ah, kon daf leen a wax na leen ëpp leen yéesu leen. Dégg nga, mooy gëmu leen xalifa Yàlla yi ci gannaaw weddi ma, loolu mooy yéesu leen. Gëmu leen ma ba ëppal ci man def ma Yàlla. Mooy xaali wal jaafi, ëppalu leen te yéesulu leen, manqué lu leen. Léegi nag baat yooyu la gaa yi di bëgg a firee, bu ma ñëwee ba dem ak ngeen ñëw ak bu ngeen ñëwee ba dem ak ma ñëw ak. Xaw ma dégg ngeen am déet. Ah, voilà. Soo ëppalu ci diine ji ba def bàyyi Yàlla, ëppaloo. Bu fekkee da nga gëm yenn xalifa Yàlla yi weddi bàyyi ki nga bokk jamono, yéesal nga. Loolu mooy ëpp ak yées. Yées melokaanu yahud la, ëppal melokaanu nasaara la. Voilà. Léegi nag ñu seet nag ñi fi ne ñoom lan lañ def. Dañoo ëpp yées. Weddi nañ xalifa Yàlla buy dund ba pare ëppal nañ def nit ñëpp Yàlla. Ah, ellante woon na ñetti point yi nag ñu firi ko ca barab kuréel gu mag ga. Gaa yi demaale ak moom ba déwén. Ah, waaye nag ñi mën a kott amuñu mbaam, te Yàlla fa muy dence ay mbóotam mbindeef du ko foog. Ah, démb fii la waaye tey sax. Aywa, ñu tëjee ko benn bayti, mooy suuf si Medina lañ ca jiwoon poccen maade bàyyi. Suuf si Medina ca lañ ca jiwoon poccen maade bàyyi, reney ziyaara daaw. Ren mooy waa léegi kon zaman bii mooy ziyaara zaman bi passé wala déet? Kon kan moo ñëw Tayba? Ah, kan la ñëwal Tayba? Kon ren mooy ziyaara daaw, lañ jiwoon daaw moo sax ren. Kon dina bañ ko jiyee Boubacar la jur, bàyyi bañ ko jiyee Seex a judd. Kon lañ ji poccet mi la juddu, nee na mooy bàyyi. Kon bàyyi lan lañ jiwoon bàyyi juddu ak lan lañu ji ci bàyyi keneen juddu. Kon ñan ñoo moom Tayba? Ah, loolu amul nag, bu la Yàlla dimbalu soj nga fiy jëlee. Xanaa nag Yàlla mën laa ubbil say buntu wërsëg yooyu àddina, njëriñu àddina, loolu moom duñ ko bañal kenn. Ah, waaye jëriñu ci Yàlla loolu il faut que nga am caabi ji, te caabi ji mooy xalifa Yàlla. Kon nag il faut ñu bàyyi xel ne match bi am na ay joueurs yuy fayeeku, waaye nag am na ay supporters. Ah, joueurs yi kese match bi dana xaw a kii nag. Ah, kon ñu bàyyi supporters yi ñu supporter ñoom it, du wàññi dara. Waaye bu fayeeku jotee nag joueurs yi ñooy fayeeku wala déet? Supporters yi nag ñoom dañuy fay seetaan, buñ paree bànneexoo seetaan gi te ñibbi. Ñun nag xam nañ match bi liñ ci doon. Ah, te bàyyi nee na ku bëggul Yàlla seetal koo faa nga topp. Ñun ñii ñëpp balaa ñu xam Seexul Xayri, kenn ku ne si ñun am na kum faa. Ku la neex noonu noonu ci muqaddam yi, Ku waane lool nag yoo xam ne da nga ko gis rek naturellement daf la neex. Ba fii may waxee yow sax. Wala déet? Kenn ku nekk am na kum faa. Loolu nature la, nature la. Seen nature yi ñooy dëppoo. Waaye nag soo soxlawut ci Yàlla dara lañ la wax, toppal koo faa. Soo soxlaa ci Yàlla dara nag, daggal ak faate nga dem toppi ki Yàlla faa, Yàlla tànn. Kon nag, ala kulli haal min al axwaal, ñu ngi ñaan Yàlla at mu jot mbooloo mi yan na yokk ci côté yëpp nag. Yan nañ dem ba nga xamee ne àll Tayba bi yëpp day fees ak ay mbindeef, ndax dëkk bi dëkkam njëriñ la. Boo jëriñu ci Yàlla yi, mën nga fay jëriñu ci àddina. Donte bàyyi Yàlla ñu boole ak moom. Bu dee jëriñ ci àddina rek baax na nag, waaye tubaab yi sax ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi yokk ci àddina. Waaye nag fii ku fi ñëw mën ngaa ñaan soxlay àddina yi, yal na Yàlla faj. Waaye nag weñ gi ak xeer gi ak jamaa bi du benn. Te xalifa Yàlla dafa ñëw pour joxe jamaa. Te jamaa mooy lu raar, te lu raar mooy Yàlla. Am na xeer, am na weñ, mooy am na àddina, am na àllaaxira. Waaye nag ñun li ñu indi ci Cheikh Ibrahim mooy Yàlla. Kon ala kulli haalin, maa ngi leen di ndokkeel ci liñ bokk dajee ci jotaay bii. Di leen wax ne nag, min baadil aan, gannaaw tey, dégg nga, Tayba fi ne nii nag nañ ko jëlaat beneen jëlin. Dégg nga, taalibe yëpp fu ñu mën a ne, muqaddam yi amuñu ngànt ak seen daayira yi ñëw Tayba. Dégg nga, amul ngànt, parce que Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu lim bëgg xaqiiqiyan faaw am ñu koy dox, donte majaas bi am nañu si ne, donte matière bi am nañu si ne, mais maanaa bi faaw am ñu ko taxawee, te amul ñeneen ñu dul ñun. Dégg nga, amul keneen ku dul Cheikh, mais ci àddara Cheikh bi it xam ngeen taxawaay ñun biñ ci am. Xam ngeen ne armée ci réew, ay citoyen lañ comme ñëpp de, yaa ngi dégg. Waaye am na ñoo xam ne bu ñu tëddee di nelaw, ña ca frontière yi tax nga xam ne lu yëngu rek ñu song, ñoo aar réew mi. Te yonent bi nee na ci diine ñoo ñee ñi gën ci mbindeef yi, mooy ñi nga xam ne ñi nelaw ñoom ñoo tax ñuy nelaw, ñoom ñooy xeex, ñoom ñooy combat, ñooy lay, ñooy def ba yow nga am sa xel dal. Kon nag ala kulli haal min al axwaal, guddi na, comme ni ko mbokk yi waxee, soo gisee ñuy bëgg ñëpp di dem ci tànt ba, dañuy bañ rek yenn programme yi perturbé, dégg nga, baas bi nga xam nañ ko baas bi ñëpp teew ci. Donte nag luy yokkute la, parce que mbooloo mi yëpp xaju ci tànt bi, wala déet. Kon loolu mën nañ ko gis beneen buntu, buntu yokkute. Ndax am na ay jamono bàyyi bu daan gàmmu te bayal bi du fees, wala déet. Léegi ne Yàlla dem na ba nit ñi xajatuñ ci bayal bi kay, kon ñu def ay tànt, tànt yu ndaw, mu branché wu ci tànt bu mag bee. Loolu yaakaar naa ne ci sama gis-gis man bëriwu problème de. Moo gën nit ñi xaju ci tànt bi ba pare nga bàyyi taalibe yi ñuy taxawal ci dëkk bi, te ay góor ak jigéen rek kay taxawal nag. Téye leen ñu tudd Yàlla bët set, suñ paree ñibbi, moo gën, wala déet. Kon nag ala kulli haalin, li ci des ci guddi gi ay waxtu la. Maa ngi leen dénk kenn ku nekk ci yéen mu concentré wu balaa muy tëdd, mu ñaan Yàlla, ñaanal jamaa bi, ñaanal boppam, ñaanal ay mbokkam, ñaanal Sénégal, ñaanal jullit ñi, ñaanal Palestine. Mais kenn ku nekk nag bu ko xeeb, même bu dee fàtte ña salaatu fàtte sax bu ko xeeb. Ànd na biñ toogee ba léegi ci ñaan Yàlla lañ nekk, dégg nga, waaye du doy. Yàlla dañ koy neexal rek, waaw, dañ koy neexal rek. Kon su ko defee ñu ngi ndokkeel waxtaankat yi, di ndokkeel zikarkat yi, dégg nga, liñ bëggoon ci waxtaan sax gaa amuñu ko, waaye mos nañ dara. Li ci am solo mooy leçon bu tuuti te nga comprendre ko moo gën leçon bu bari nga comprendre ko.
Bismillahi may bàkk samsu zaati feeñ na si ñun, xaw nañ dee si xaalu jas bu xayri moo di.
Barahama.
Xaw nañ dee ci xaalu jas bu xayri moo di.
Barahama.
Sant Yàlla ak julleeg salmal ngir ñu xuus si baxrul muhiit. Balkaab Yàlla mooy ki ko yor, Seexul xayri.
Barahama.
Balkaab Yàlla mooy ki ko yor, Seexul xayri.
Barahama.
Osmaan Baw, yow na nga jóg buural xaali gaay.